Bi Sonko yëkkati mbir yi.
Waaw.
Muudu Maam wala Moustapha Niass. Fi mu doon teg boppam. Boo ko ne fii nga toog, El Malick Ndiaye fii toog, danaan moo gën a Pastef yu réew yi. Fii ba toog El Malick Ndiaye.
Waaw.
Maanaam loolu du ko mën a xalaat. Nga ne diw fi nga toog, Guy Marius Sagna fii ñëw. Danaan la cam. Comprendre nga ne Macky Sall fii nga toog nii, Diomaye fi war a toog.
Waaw. Diomaye fi toog, waaw.
Danaan wax xanaa yow da ngaa dof. Nga ne si. Maanaam fekk loolu mooy révolution. Boo xoolee révolution yu bëri, ay nit ñoo xam ne du ñu am alal, du ñu am kàddu ci penc bi. Ñoom ñooy ñëw, mais nag ñooy yor ay xalaat yoo xam ne dañ ciy mën a convaincre nit ñi. Maanaam xalaat yu xóot lay doon, ñu mën cee convaincre nit ñi bam jaral leen seeni bakkan. Jaral leen lépp pour xalaat bi dox. Loolu fu amee rek, maanaam révolution am na. Léegi nag ñëw gi ñu ñëw bëgg a dindi minorité bu am doole, loolu mooy tax nag jàmmaarloo day am lu ci ëpp.
Waaw.
Bu jàmmaarloo amee, mën naa am ay dee. Saa boo amee révolution, boo fa jëlee rek, day am loo war a teg.
Waaw.
Jamono bi nga fi jëlee dara.
Moom yoro ban ba
Gis naa Matar Sarr di ko faral, mais loolu tegu ko fenn. Waaw, nan ngaa wax say wax kay, mais loo naan yor naa liste ay turi jàmbur, naan diw ci la bokk ak bokku ci, naan jox leen may garde. Man de bu ma amee garde bu subaa ma wuti liste man itam. Yor naa liste bi. Ah waaw, affaire bi dafa yomb de.
Nag Yoro ca Italie.
Mais Yoro, est-ce que jëlee ko ci man tamit?
Non, Yoro.
Affaire bi gis naa Oustaz Ceeb di ko réclamer.
Oustaz kat.
Oustaz Ceeb.
Oustaz Ceeb.
Waaw.
Non, man Yoro laa ko njëkk a déggee, wóoru ma nag. Comme jógee réclamé moom. Yoro man bosu Yoro laa njëkk a dégg.
Non, Yoro il faut ñu dem contentieux.
Léegi Ousmane Sonko nee na nangu na ko ak immunité.
Waaw.
Li nga xamante ni bi mooy le gardien de la révolution. Bi nga xamante ni bi moom la ko nit ñi doon woowee. Gis nañ nag ne tàccu ngeen loolu ak doole.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, mooy li ma wax léegi nii. Karimun mata am dax am dax wala wara jamian. Nit boo koy maanaam ku tedd. Maanaam boo fekkee benn waay bu teddut nga naan ko da ngaa tedd.
Waaw.
Loolu nga koy wax da nga ciy wéet.
Da nga ciy wéet.
Waaw, loolu la arab wax. Dane boo fekkee ku teddul nga naan ko yaa baax yaa tedd, yow doo nga koy wax. Waaye bu fekkee ku tedd la, nee na da ngay wax jooju yaa mbooloo koy ànd di ko waxandoo. Waaye nee na bu fekkee ku tedd la, saa boo tourné waatee naan ko yaa bon, sa yaa bon googu yow doo nga yaa koy wax. Waaw, ba way woowu dafa ànd ak lii. Parce que gis nga Yoro nee na moo ko jëkk a wax, man nee naa maa ko jëkk a wax. Nu mu tuddati?
Yow kañ nga ci dugg?
Oustaz Ceeb réclamé ko, man dama koy wax lu bari.
Ah.
Waaw. Même kii dama koy gis ma koy wax Al Amin Dramé, xam naa dina dugal pelantam moom tamit.
Ah.
Al Amin Dramé da koy wax, Imam Dramé da koy wax lu bari. Waaw, xam naa pelante yi moom dana génn, bu ko defee ñu xool ba xam kan moom droit Waaw.
Macha Allah. Kan moo ko moom dëgg.
Mais loolu dafa am solo. Parce que nee nañ ñi yàgg nañ ko koo wax. Kon donc mooy ñu bari wax nañ ko ko.
Waaw.
Mu ne woon cel, waaye nag maanaam léegi nag avec humilité nangu naa ko. Li mu nangu nag maanaam mooy gardien de la révolution.
Waaw.
Gardien de la révolution nag dafa am lu muy jariñ.
Lu muy jariñ.
Ndax ab révolution.
Waaw.
Ñu bari nag dañuy wax non, luy révolution, luy révolution. Révolution mooy lan? Dafa am révolutionnaire, am révolution, am révolte.
Révolte.
Waaw. Benn bokku ci ak morom ci.
Benn bokku ci.
Bu ñu nee révolutionnaire.
Waaw.
Mën ngaa wax Cheikh Anta Diop ab révolutionnaire la. Mais jot a def révolution. Dégg nga?
Waaw.
Mën ngaa wax ñu bari, maanaam Mamadou Dia ab révolutionnaire la.
Waaw.
Mais du def, jot a def révolution. Man léegi nag ab révolution nag foo ko fekk, dafa am ab révolutionnaire bu am bu déclenché maanaam am mbir mu dem. Lan mooy révolution? Mooy révolution foo ko fekk ab xalaat lay doon. Wala maanaam vision lay doon boo xam ne dañoo bëgg mu dem.
Mooy ni comme Iran, Khomeini.
Iran, Khomeini, yonent Yàlla Muhammad salaay salaam, maanaam ba ci Erdogan Turc, Ba ci nu mu tuddati, maanaam Nelson Mandela, ba ci Thomas Sankara, ñoom ñépp maanaam ay révolution, maanaam ay révolution lañ mëne.
Erdogan, waaw.
Li ko tax mooy révolution, fu ñu ne lii révolution la rek, mooy jàppal ne ab gis-gis la boo xam ne ay nit ñooy nekk ci pénc, maanaam nekk minorité, waaye ñoo yor alal.
Waaw. Waaw.
Te ku yor alal yaa yor doole. Minorité boobu nag day dem ba mu yàgg beneen gis-gis ñëw.
Waaw. Waaw.
Gis-gis boo xam ne dafay bëgg a jële minorité bi ak seen doole jeeg seen alal jooju.
Waaw.
Maanaam indi yeneen xalaat. Xalaat yooyu nag en général révolution foo ko fekk ay baadoo la.
Waaw.
Ay ñu oyof mbubb, oyof kàddu ci pénc ñoo koy mëne. Mi ngi mel na tey bi Sonko yëkkati mbir yi.
Waaw.
Muudu Maam wala Moustapha Niass.
Fi mu doon teg boppam. Boo ko ne fii nga toog, El Malick Ndiaye fii toog, danaan moo gën ay Pastef yu réew yi. Fii ba toog El Malick Ndiaye. Maanaam loolu du ko mën a xalaat. Nga ne diw fi nga toog, Guy Marius Sagna fii ñëw. Danaan la cam. Comprendre nga ne Macky Sall fii nga toog nii, Diomaye fi war a toog. Danaan wax xanaa yow da ngaa dof. Nga ne si. Maanaam fekk loolu mooy révolution. Boo xoolee révolution yu bëri, ay nit ñoo xam ne du ñu am alal, du ñu am kàddu ci penc bi. Ñoom ñooy ñëw, mais nag ñooy yor ay xalaat yoo xam ne dañ ciy mën a convaincre nit ñi. Maanaam xalaat yu xóot lay doon, ñu mën cee convaincre nit ñi bam jaral leen seeni bakkan. Jaral leen lépp pour xalaat bi dox. Loolu fu amee rek, maanaam révolution am na. Léegi nag ñëw gi ñu ñëw bëgg a dindi minorité bu am doole, loolu mooy tax nag jàmmaarloo day am lu ci ëpp. Bu jàmmaarloo amee, mën naa am ay dee. Saa boo amee révolution, boo fa jëlee rek, day am loo war a teg. Jamono bi nga fi jëlee dara nag, war faa teg. Toujours nag foofu la problème bi nekk.
Fa la problème bi nekk.
Iran bi Khomeini tooge jëlee révolution bi, lu gaaw gaaw gaaw, maanaam ci seen biir jàpp am na ñu ñu jàppaat ne ay traître lañ ci seen biir. Boo jëlee maanaam révolution française 1789. Dañoo maanaam boo laajoon tey lan moo nekkoon obstacle yi ñu am, mooy bi ñu defee révolution bi ba noppi, dañoo xaaj ñetti xaaj, moo ñetti mbir moo nekkoon seen problème. Benn bi mooy ñoom ñi def révolution bi, am na ci ñoo xam ne dañoo xaaj di wax leneen, mooy nañ def ni gars yi daan def rek, te bañ fay nekk di sonn. Ñeneen ñi ne déedéet, li ñu waxoon loolu la ñuy def. Kenn du fi def leneen. Ñi nga dàq ñu daw. Ñooñu dañ naan dañuy jël seeni alal ak seeni jumtukaay na nan dem xeexaat leen. Daaneel leen pour mën a ñëwaat fi ñu nekkoon. Léegi nag suñu révolution bi, defe naa ñett yëpp am na fi. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a defaat même pratique yi ñu ngi fi jëlee.
Mooy Sénégal ngay wax fi mu toll.
Waaw, ñu toog. Pourtant bu France nii la demee. Ñenn ñu ne déedéet, li ñu xalaatoon mooy dox.
Mooy dox, waaw.
Ñenn ñi ñu fi jëlee, ñoom ña nga yor seeni alal ak seeni daw daw nañ. Mais ñi ngi defaat luñ mën pour àndale leen ñu ñëw def continuer waat ñoom seeni pratique.
Waaw, ngir ko.
Maanaam lii mooy li xew Sénégal. Bi mu xewee nag, pourquoi ñu toog ba moment bii, maanaam 2 at, mu jékki-jékki daan ne nangu naa ne may gardien de la révolution? Mooy yëg na ne menace yii dal bépp révolution dal na ko, dal na sunu bos. Dégg nga? Kon day ñëw laaj mu taxaw nekk garant De révolution bi.
révolution.
Mooy xalaat yin amoon. Ba tax nit ñi nangoo joxe seen bakkan. 2000 personnes dem kaso. Ñii perte seeni liggéey, kenn mënu koo wàññi. Ñii ñu nangu ñu raje leen ci seen police, poste liggéeyukaay. Ñii ñu raje leen ci poste gendarmerie yi. Ñii sax tas seeni sëy. Ñii fasa seeni jabar. Ñii toog Europe lank ba ñu ñëwati. Lan moo waraloon loolu? Xalaat yi ñu amoon. Xalaat yooyu man maay nekk ki koy garanti ba mu dox. Man looloo tax ma jàpp ne looloo tax heure bi. Parce que bu dee Iran, da ngay dégg ñu ne boo ñëwee Iran dañ naan la maanaam guide de la révolution.
Guide de la
Ga daa di am armée boo xam ne moo armée ba ci boppam mooy garant, mooy gardien de la révolution. Parce que xalaat yi imam Khomeini amoon ba mën a révolution bi, xalaat yooyu dañoo am nit ñoo xam dañ leen ciy tàggat. Fu ñu toll ñoom ñi ngi xool rek ba xam bu fekkee lu koy ñàkk menace buy ñëw pour yàq ko rek, ñu xeex ak moom. Moo tax boo nee gardien de la révolution nga dem foofu. Bu dee da ngaa ñëw gardien de la révolution tamit, dañ koy wooyee Xaddaafi. Colonel Xaddaafi bi mu defee révolution ba pare, dafa tudde boppam gardien de la révolution. Bu dee Chine, Mao Zedong, dañ koy wax timonier. Timonier mooy par exemple oto booba bato moo amoon, maanaam ki yor baar bi nii di dawal bato bi nga xam ne moo koy jëmee fi mu jëm, xam fi mu jëm ba noppi téye ko, mooy le timonier. Moom la ñuy wooyee colonel Xaddaafi, moom la ñuy wooyee Mao Zedong, maanaam timonier. Kon tey moom Sonko, bu la neexee nga ne ko le timonier, mooy ki téye mbir mi, xam fi moo yor oto bi, xam yor baar bi te xam na fi mu jëm, mooy dawal. Dégg nga, boo ñëwee ci nu mu tuddati, maanaam Maroc, boo nee Mohamed VI, Mohamed V, dañ lay wax ne la maanaam symbole de la résistance.
Symbole
lañ koy wooyee. Maanaam moom moo symboliser résistance marocaine. Loolu yàgg na ci mbir yi. Kon tey bu noo amee koo xam ne taxaw na fi mu jote, mu ne yëkkati loo xam ne maay gardien de la révolution. Donc loolu jàpp naa ne benn kii bu rëy la. Nag question nag, ñaari question laa ci am. Mooy Ousmane Sonko, pourquoi tey? Pourquoi pas, pourquoi nga ñëw ba tey nga wax ko? Waaw.
Moom nga koy laaj.
Laaj naa ko ko. Di laaj ñi nga xam ne nag ñoo ñooy membre révolution bi. Nun lan moo nu war? Maanaam ci Ci kanamu kiy garde révolution bi.
Mbir mi dox.
Lan moo ñu ci war?
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara, honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Macha Allah, yéen député yi dafa mel ni.
Am na benn nag affaire bu ndaw nag, am na affaire bu ndaw rek bu Sonko def bu ma neex.
Muy lan?
Xam nga dafa am député bu ñëw, Anta dafa ñëw attaqué, def ay manipulation yu ko neex. Mais am na benn député bu ñëw daal di, xam nga, waaye nag Anta tuddul waaye jur, tuddul kenn daal. Mais dafa ñëw, maanaam beneen député dafa ñëw tudd papaam. Anta manifesté wu ko vraiment, ne wane na nag neexu ko. Gis nga bi Sonko ñëwee, daf ne député bi: "Waaye yaa ngi tooñ sama nijaay de." Gis nga. Voilà, ba pare bi muy tàmbali nee na Abdou Mbow léegi affaire bi tey amul koloj, amul kontaaba. Maanaam da ngay gis ne rek Sonko nit ku nit ku bëgg débat contradictoire la.
wàcce na Wàcce na tension bi, yooyu dafa baax quoi. Parce que da ngay wàcce kii bi quoi, da ngay wàcce tension beeg.
Mais Abdou Mbow nag bu Sonko ñëwatee na ko wax ne añ mbaxana mi quoi.
Naaj mbaxana mi, ok. Cheikh Bara, yéen ñi dafa mel ni yéen a ngi waaj ndogu lu neex, yéen député yi fële.